SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dale na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien, Le Soleil, Sud Quotidien, Le Quotidien, L'Observateur. Ñu xëy dañu xibaar naan ñu Conseil constitutionnel daan nañu joxe dogal bi jëm ci loi interprétative bi nga xam ne député Amadou Ba bu Pastef moo defoon proposition de loi bi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu jamono ji nag coow li ma ngi mel ni tuleeg màlle. Opposition bi ñoo ngi wax, pouvoir bi ñoo ngi wax, société civile bi ñoo ngi wax. Ñi nga xam ne ñu waa Conseil constitutionnel, ñoom nag nee nañu article 1 ci loi interprétative bi méngoowul ak sunu constitution. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar nañu ñi nga xam ne ñu waa Conseil constitutionnel, ñoom nag daan nañuy wax lu leer ci lu jëm ci wàllum loi amnistie bi. Nee nañu Sénégal dafa signé ay accords internationaux lu jëm ci wàllum déclaration des droits humains. Am na loo xam ne Sénégal moo ko xaatima ak ay kuréel ci bitim réew, maanaam lu jëm ci wàllum crime de sang, lu jëm ci wàllum torture, lu jëm ci wàllum assassinat. Loolee ci boppam munta bokk ci loi amnistie bi. Yéen kay gi di Critique xëy duñu xibaar naan ñu boo bëggee dégg dëgg, ñi nga xam ne ñu waa Conseil constitutionnel, mbir mi nag dañu ko xaaj ci digg bi, jox leen li opposition bi, jox leen li pouvoir bi. Moo tax jamono ji kenn ku nekk ma ngi jubilé, ñii ñoo ngi wax ne ñoo am victoire. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy wax Takku Wallu Sénégal, ñoom Abdou Mbow jamono ji ak Aïssata Tall Sall ñoo ngi yuuxu, ñoom nee nañu ñoo am victoire. Ousmane Sonko ci biir journal bi daat nay wax ne ñi nga xam ne ñooy opposition bi nag, ñoom dafa mel ni yëguñu lu xew, ndax ñun li nga xam ne moom la ñu bëggoon ak li ñu doon sàkku, loolee ci boppam la waa Conseil constitutionnel daal di dëggal, ndax ñun jamono ji satisfaction totale la ñu amee. Ousmane Sonko nee na Conseil constitutionnel ñoom nag dañoo wane ci lu leer nañ ñi ne mbooleem ñi nga xam ne def nañu ay ñaawteef ci réew mi, maanaam mën nañu leen a topp, te loi amnistie bi mënu leen a làq, maanaam mënu leen a setal. Ñi nga xam ne def nañu ay crime de sang, ñooñe dinañu leen mën a atte. Ñi nga xam ne def nañu assassinat ak meurtre ak ay acte barbarie, ñooñe ñëpp mënuñoo rëccee. Loolee Conseil constitutionnel daf koo leeral ba mu leer naññi, ndax coow li li muy bëri lépp, Conseil constitutionnel nee na mbir mi leer na. Loi amnistie bi dafa am lenn loo xam ne maanaam mënu cee bokk, ndax Sénégal moo ko xaatim ci bitim réew ay accords internationaux. Moom Ousmane Sonko ci biir journal bi daan nay wax ne dogal bi nga xam ne Conseil constitutionnel daan na koy jël, loolee nag ci boppam dafa ndetteel opposition bi nga xam ne ay tàngu xol lañu, ñi nga xam ne ñoo bëgg a méngale liberté manifester ak lu jëm ci wàllum crime de sang ak lu soxal wàllum torture. Ñooñee nag la ñu daal di ndetteel. Ousmane Sonko daan nay wax ne ñun xam ma lan la ñu def yàlla bam opposition bu waaye di bu xaye di ne opposition bi nga xam ne moom la ñu dégg ñuy wax. Mbir mi sax bëgguma woon cee wax, waaye li tax ma wax ci dafa am ñenn ñoo xam ne dañ see bëgg a def récupération politique, te loolee duñu ko bàyyi mu jàll. Yéene kay gi di Rewmi Quotidien, Thierno Alassane Sall daan nay wax ne ñi nga xam ne ñooy waa Conseil constitutionnel, ñoom nag jàngal nañu droit ñi nga xam ne ñooy waa Pastef, ndax nag lu jëm ci wàllum yoon, maanaam justice à deux vitesses, loolee ci boppam mënut a am ci état de droit. Te ñii nga xam ne ñooy waa Pastef, loolee la ñu bëggoon, maanaam dugal lii génn lii, atte ñi bàyyi ñi, loolee ci boppam mënut a am ci ab état de droit. Thierno Alassane Sall moom nag jamono ji ma ngi woon ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi ngir nag ñu ubbi ay concertation, ay waxtaan yoo xam ne maanaam dañuy jubóole askan wi. Abrogation partielle amnistie bi, loolee ci boppam lu impossible. Kàddu Thierno Alassane Sall la. Yéen kay gi de la Soleil xëy duñu xibaar naan ñu dogal bi nga xam ne Conseil constitutionnel daan na koy joxe, gis-gis yu wuute jamono ji moo ci am. Ñi nga xam ne nag ñooy Pastef, les patriotes, ñoom nee nañu li nga xam ne moom la ñu bëggoon la leen Conseil constitutionnel daal di defal, maanaam ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéttale, tëjal bunt bi du leen boole. Ndax nag ñun waa Pastef, li nga xam ne moom la ñu bëggoon, Conseil constitutionnel wax na ci lu leer nañ ci considérant 31. Ndax nag ñun li nga xam ne moom la ñu doon leeral ci loi interprétative bi mooy amnistie bi, bañ a làq ñi nga xam ne ñoo def ay crime de sang, assassinat, meurtre, torture. Te nag Conseil constitutionnel daf ñoo jox dëgg, te Conseil constitutionnel moo ko gën a interprété, moo ko gën a leeral. Ndax moom conseil dalal na xel yi, daan na dalal xel yi ci lu jëm ci ñi nga xam ne ñoo def ay ñaawteef ci réew mi, ne ñooñee mën nañu leen a topp. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu coow li li muy gudd gàtt lépp, ñi nga xam ne ñu waa Conseil constitutionnel dañoo freiné ñi nga xam ne ñuy waa Pastef. L'Observateur, Ousmane Sonko nee na demeewul noonu, ñi nga xam ne ñoo opposition bi ñoo fi nekk di tappale ak di def récupération politique. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu Conseil constitutionnel ci seen article 1 loi interprétative bi, ñoom nee nañu méngoowul ak constitution bu Sénégal, maanaam article 1 bi loi interprétative bi dafa violer constitution bu Sénégal. Yéen kay gi di Source A ñu xëy fekk fa Aminata Touré daan nay wax ne Conseil constitutionnel ñoom nag wax nañu lu leer nañ, wax nañu lu mel ni midi, ndax nee nañu ñi nga xam ne maanaam ñoo doon rey askan wi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon commanditaires yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko doon santaane, ñooñee ñëpp mën nañu leen a topp. Aminata Touré nee na Conseil constitutionnel daan nay wax ne ñi nga xam ne ñoo doon rey ak ñi nga xam ne ñoo ko doon santaane lu jëm ci wàllum rey ay doomu aadama ak ay torture, Conseil constitutionnel nee na ñooñu ñëpp mën nañu leen a topp, te askan wi loolu moo leen yitteel. Yéen kay gi de La Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu Conseil constitutionnel jamono ji nag daan nay firndeel ne mën nañoo topp ñi nga xam ne ñooy criminels yi ci régime Macky Sall, ñi nga xam ne ñoo def ay ñaawteef, ay acte criminel. Conseil constitutionnel daan nay wax lu leer ne mën nañu leen a topp, maanaam amnistie bi mënu leen a làq. Yéen kay gi.
Gi de L'Observateur xëy duñu xibaar nañu Jean Michel Sène, directeur bu ASER, ak maître Ngagne Demba Touré, niki démb ginnaaw digg bëccëg gi janoon nañu ak taskatu xabaar yi. Waaye nag lu ñu yëkkul Thierno Alassane Sall dañu ko fàtte. Jean Michel Sène daan nay wax ne Thierno Alassane Sall ay tojaa ngay nen la def jamono ji muy jiite ministère de l'énergie, ndax contrat bi dox diggante ASER ak Mina Distribution jëm ci wàllu 1144 villages yoo xam ne waroon nañu ko électrifier. Thierno Alassane Sall moo ko approuvé, maanaam moo ko dëggal, te nag ay giraawaale ki njombe ki tooxi doona scandale yu rëy moo ci am. Jean Michel Sène daan nay wax ne ñoom bi ñu dikkee nag, maanaam yorin wi nga xam ne Thierno Alassane Sall yore woon na ko ministère de l'énergie, ñoom nag amee nañu ci mbetteel bu baax a baax, ndax dañoo jàppoon ne Thierno Alassane Sall nit ku jub la, nit ku am ay principe la, waaye nag la ñu njortoon maanaam amul. Dañoo jàppoon ne Thierno Alassane Sall ku jub la, moo taxoon ñu ko doon défendre, waaye nag jamono ji am nañu ci mbetteel bu baax a baax. Maître Ngagne Demba Touré jël kàddu gi, daan nay wax ne Sénégal nag dina ñàkk ay milliards yu bare bare ci lu jëm ci wàllum pétrole bi ak wàllum gaz bi, te ki ñu koy tekk mooy Thierno Alassane Sall, ndax jamono ji nga xam ne nekkoon na ministre de l'énergie, maanaam approuvé na fa ay contrat yoo xam ne baaxul ci askan wi, fexe na ay nit ñu baree bari mën a am ay milliards yu baree bari ci anam boo xam ne anam bu jaarul yoon la. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy dañuy xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum haute cour de justice bi jamono ji nag, maanaam xam nañu yenn ministre la ñu fay yóbbu jamono ji. Kenn ki Moustapha Diop la, Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima ak Ndeye Saly Diop Dieng. Yéen kaay gi de Libération xëy dañuy xibaar naan ñu bu dee Ismaïla Madior Fall moom nag du lu jëm ci wàllum Covid 19 bi, waaye nag ab dossier boo xam ne jëm ci wàllum corruption, wàllum ger gu rëy goo xam ne moom la ñuy njorto, moom la ñuy tudd Ismaïla Madior Fall, ndax am na ci ay seede yoo xam ne jóge na ci benn entrepreneur, maanaam mbir mu doy waar la. Yéen kay gi de Enquête xëy duñu xibaar nañu lu jëm ci wàllum Covid 19 bi, ndetteelu gu rëy goo xam ne gis nañ ko ci ñi nga xam ne xam nañu leen bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum jënd ak njaayum ceeb. Kenn ki di Moustapha Ndiaye, Hachem Rajam ak Mohamed Dieng. Journal bi de Le Quotidien ak L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Rajam Ajam muy nga xam ne tudd nañu ko ci xaalisu Covid 19 bi lu jëm ci wàllum ceeb bi, moom joxe na lu toll ci 1 milliard bu fekk 800 millions ngir nag mën a am liberté. Jamono ji ma nga ci contrôle judiciaire. Bu dee Moustapha Ndiaye moom type di bu opérateur économique, lu toll ci 700 millions la joxe ngir mën a am liberté provisoire, ma ngi ci contrôle judiciaire. Yéen kaay gi di Source xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng, ñaar ñi ñëpp ñoo ngi nag waajal lever seen immunité parlementaire. Yéen kaay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu bureau Assemblée nationale ñoom nag bi ñu leen tuddalee ne Ismaïla Madior Fall bokk na ci ministre yi nga xam ne war nañu leen a yóbbu ci haute cour de justice, maanaam bureau Assemblée nationale dañoo am mbetteel. Le Témoin xëy di ko dëggal, nee na Ismaïla Madior Fall moom ci boppam nee na dafa am mbetteel bi ñuy tudd aw turam ci lu jëm ci wàllum haute cour de justice.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.